Ayca Boy Jaxaaw, dugalal ma Boy Jaxaaw. Non, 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 feccal, feccal, yëngul rek, yëngul. Boy Jaxaaw, bul yàq affaire bi yow tamit. Ah, borom kalaaf bi, waaw. Poule B wala A? Poule B. Yëkkatil kii bi, gars yi di la gis, sama xarit. C'est bon, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar.
Damay xoj, damay xoj.
Ah, daf lay xoj. Aywa, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ginnaaw bañ sant Yàlla, julli si Seydina Muhammad, sant sunu waajur, di ñaanal sunu papa fu mu tëdd, gënal ko fu mu jóge, di nuyu assistance bi yëpp, di nuyu promoteur bi, di nuyu Alioune Seye, di nuyu Modou Anta, di nuyu képp kuy bëggee Youssou Ndour, di nuyu waa Tëngéej, di nuyu président écurie Lebougui gi Calaw Diop, di nuyu monsieur le maire Alioune Mar, xam nga, di nuyu Madiagne, di nuyu Cheikh Kane, di nuyu képp ku ñuy bëgg rek. Ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm.
Aywa, demal, yaa ngi nuyu ñëpp. Jaxaaw, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Waaye Lamine, ñoo ngi lay ziar. Ginnaaw ba ñu sant Yàlla di julli si Yonent bi, dañuy sant seeni ñaari waajur, di sant gaa yi fi toog yëpp, ñu presse bi, di sant seeni papa yi toog, di sant seeni champion bu mag bi moo daanta, di sant tamit Aline Seye. Man naa ne depuis 3 heures ba léegi ñoo ngi fi, ñu ngi toog di xaar, mais sant Yàlla rek. Xëy na léegi la suñu borom dogal ne léegi lay door a tàmbali. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant tamit Seck mi nga xam ni moom lañ fi àndal ak sama waa écurie école de lutte Samba Diaw, di sant tamit suñu géwél yi nga xam ne tamit ñoo ngi si di def seen liggéey ak Fan Ndiaga. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, surtout Thiès gi ma jógee, waaw.
Ñaata kawoo nga am yow?
Maa ngi si 7.
7, juróom-ñaari nit door nga leen ñu daan.
Aha.
Kii da leen doog dóor mu daan, wax na la ko sànq, dee na la.
Waaw, làmb la rek. Ñun moom ay xale lañu, nekk ndaw, dañuy liggéey. Bëre dóor lañu wax, man damay bëre, damay xeex. Waaw, loolu la ma Yàlla bindee quoi.
Mais yow, loolu làpptaake la wala lan? Loolu la ngaa mën a dóor rek?
Non, noonu la ma Yàlla bindee. Man depuis temps booy la ba léegi damay dóor, damay xeex, waaw.
Dafa garaaw de. Am na affaire bu muy yor buy fecc, Babacar, bi muy tëral foofu. Xanaa na koo tere loolu néew bi nga koy andi noonu. Nee na de set kaaw la, nee ko doomu dóor ma daal.
Waaw, xëy na moom ñi muy dóor ñu daanu am, man boog man mbër laa, man mbër laa.
Mbër nga?
Waaw, mbër.
Lan mooy mbër?
Non, xam nga mbër mooy lan? Nga xam sa adversaire la la man, nga liggéey si loolu. Di sant tam ñi may jàppale ñëpp.
Di nga sant, di nga sant. Ñëwal ci combat bi, sa diggante kii de, nan nga fas yéene jëflante ak moom?
Waaw Lamine, man ñëw naa si làmb ji, def sumay preuve, ñëw am jafe-jafe, mais sant Yàlla ci incha Allahu rabbi, lépp lu ci war rek ñu ngi siy liggéey bu baax. Suñuy coach ku mel ni Bolo, ñu ngi teg ay coono yu méttee méttee métti, te incha Allahu rabbi dinañ am ndam si kawam. Incha Allahu rabbi dinañ am ndam si kawam.
Ba doon làmb mais dañ na.
Non, moom xëy na ñi muy bëreel la rek, mais man moom ay dóor mu daanu sax yooyu dañu wér quoi, du ma ko sax sóor.
Demoo ko sa bopp.
Non, non, man kenn mënuma dóor ma daanu si làmb ji. Dama am ay mbokk, di nuyu waa Fayaako bu baax a baax.
Ay mbir la dóor mu daanu.
Di nuyu waa Fayaako bu baax, di jël nuyoo bi di ko teg si loxo ay dara, xam nga, di nuyu ñi may ñaanal ñëpp.
Bi nga nuyoo, dimbali ma rek. Léegi dañ leen di may ngeen wax ba doyal. Moom nee na dafa am ay mbokk, du ko ñu dóor mu daan.
Waaw, man tamit dama am ay mbokk. Asa làmb moom ñaar la rek, dañ koy fay fay ma, ku nekk dem seet ay mbokkam. Keroog suñu première face à face dafa wax ni du dellu gannaaw.
Waaw.
Si ngir jëmu Serigne Touba rek na ko dëggal.
Laaj waxaat ko ndax laaj ko ndax di nga dellu gannaaw wala jóg nga ci.
Suñu première face à face dafa ne du dellu gannaaw.
Wax ko mi ngi nii kay.
Ma ne ko si ngir jëmu Serigne Touba na dëggal lool ba mu dellu gannaaw.
Waaw Lamine, yéen ñi nekk si làmb ji yëpp, kenn moo ma mës a gis ma dellu ginnaaw wala nga nit woo ma si xeex ma daw? Na ma wax kan la. Yow la loolu, yow laa koy laaj, kan moo ma mës a woo si xeex ma daw?
Xam nga lan moo ma gën a neex si combat bi? Dafa bëre suñu buntu kër mbabat boobu, ñun xaajuñu sax bay dugg si làmb. Yàlla xam na ni ba muy bëreeg moo danta boobu toppatoowuñu làmb sax, seetaan seetaan sax defuma ko. Kon donc moo lay wan ne moom mii Youssou Ndour, bu démb doon tay doo jël avance bi.
Aywa, daa juum.
Wallahi, bu démb doon tay du ko jël.
Ma leeral benn affaire rek. Ñoom moo daan dañuy suñuy grand lañ, dañ leen fekk si làmb. Barki alxuraan yi, dañ leen fekk si làmb, mu nekk champion. Kii dañ ko fekk si làmb ba may bëree moom.
Moo ma ëpp expérience, moo ma mag. Billaahi wallaahi.
Léegi nag kii ëpp la expérience, est-ce que moo la mag sax? Kon nooy def ak moom?
Non, yooyu moom garaaw. Moom daal du nee na ma dëggal sama bopp. Man xam naa ne man du ma reculer. Man moom du ma reculer te amul lu may moytu si moom. Lamine, damaa nekk si loxo yu wóor te kii bu bés baa lay comprendre. Bu bés baa lay comprendre.
Li nga bëggoon a wax neen du
Waaw, baax na, mais en tout cas daal benn baat doog laa koy yóbbante: na liggéey, na liggéey quoi. Waaw, loolu dong laa koy yóbbante. Ñun ay ndaw lañu, xëyuñu gontuñu, làmb mooy suñu métier. Man defuma dara, xëyuma gontuma, damay xëy dem entraînement, lekk ba suur, nelaw, bu ngoonee ma tegaat ko si.
Lan ngay wax waa Thiès? Ndax dégg nga Modou Anta sànq li mu wax fii, yéen a ko gën a mën a wax, yéen ñi dëkk Thiès. Lan ngay wax waa Thiès si combat bi nga xamante ne am nga ko, Modou Anta mii am ko?
Waaw, loolu moom balaa ma see jug moom damay ñaan suñu borom mu defal Modou Anta ndam lu rëy ak Serigne Touba. Bu fekkee benn ndam mooy am si bis boobu, yàlla na ko suñu borom jox moom mi. Barki maam Serap Fall. Thiès gi yëpp dañoo war a jug jàppale seeni doom. Ñun dañoo bokk ci làmb te wallahi hazim dinañ xam ne waa Thiès dañoo bokk ci làmb te dañoo jug pour wane suñu bopp. Lamine du Youssou Ndour mi moo may téye. Waaw, daa am si lu ma jëm. Kon donc moom du moom mooy baareel sama yoon.
Ana Yankhoba Diattara?
Ñëpp a ngi fi. Di sant tamit président Habib Niang mi nga xam ne tey sama lépp moom la, moo may jàppale si côté gépp, su ma amee combat ak su ma amul combat, lépp moo koy def si man. Maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, gis naa lu muy daj si man, waaw.
Aco, lan nga waa Tëngéej yëpp jàkkaarloo caméra yi.
Waaw, li ñuy wax waa Tëngéej mooy santaat bu baax waa Tëngéej, di nuyu monsieur le maire Alioune Mar, di ko wax mu jàppale ñu, di woo Ñaambay, xam nga, di woo Ñaambay bu baax, di woo tam Pako Boy, woo képp koo xam ne rek autorité nga Tëngéej, ñu ngi lay woo nga jàppale ñu, di woo tam Issa Mbaye, xam nga, di woo Madiagne, di woo président garage routier bu Tëngéej Amady Sy, Amady ñu ngi koy woo bu baax, di woo chauffeur yëpp.
Caméra yi nga jàpp.
Mbër, sa ngandaay bi jaaxaluma, loo gën a nganda mu gën a baax. Te wallaahi azim, boo defee ne yaa ma ëpp doole wala yaa ma gën a ñeme wala yaa ma daax bëre wala yaa ma ëpp fit, da ngay nax sa bopp. Ñi may bëreel, yow yaa si gën a ndaw. Man loolu laa lay conseiller quoi. Boo jàppee ne nag amoo combat ba nga dem dugg si kalaaf, jàpp ne da ngay ñëw rek, xam nga, faxas dem, nax nga sa bopp.
Yab na la de.
Nax nga sa bopp.
Jël na yeneen ñetti combat.
Loolu liggéey doyul, ndax man maa ngi si loxo yi wóor. Di nuyu Madiagne bu baax, Cheikh Xan xaw ma seen fay, di nuyu waa diaspora bi yëpp, maa ngi leen di nuyu, ñoom Zo, ñoom Ngañ Samba, xam nga, boo yi ne Espagne yëpp ñu ngi leen di bëggee, di leen nuyu, di leen wax ne combat bi, xam nga, ni si ñëpp jàpp. Di nuyu suma grand Mamdoune bu baax a baax, aw ma fayam. Di nuyuwaat le président Amady Sy, di ko wax ne mu jàpp si combat yi, di wax Ñaambay mu jàppale ñu bu baax a baax si ticket yi, xam nga, parce que tam nit ki jël xaalisam génne ko tëgg làmb, kooku da si bëgg ay revenu quoi. Monsieur le maire Alioune Mar, ginnaaw yàlla moom lañ am. Man nag yeneen maire yi doo ma demati si ñoom, ndax chaque combat ñu woo leen te du ñu wuyu. Ginnaaw Alioune Mar nag moo ñuy jàppale, ñu ngi sàkkuwaat si moom bu baax mu jàppale ñu. Bu ñu mënoon a jëndal sax 2 millions ticket sax, wallaahi azim jaxaaw, man amul lu may tiit si yow.
Jërëjëf.
Képp ku ne laan yaa ma man, dalay nax.
Merci.
Ñi la ragal bokkuma si.
Yow doo Non, yow doo ragal, c'est bon, jërëjëf.
Loolu laa lay wax.
Leen daal laa xam ne moom suñu borom defal na ma ko. Góor gu jàkkaarloog man si biir géew di nga fa wane tàppet. Kooku moom maa ngi koy sante suñu borom bu baax ak ku mënta doon nag si àdduna.
Ku jàkkaarloo yow soo bi jikko.
Waaw. Loolu
Nuyonte leen.
Waaw, na laaj grand ndax bi ma jàkkaarloo moom dama daw. Man dama réguler, laajal sa grand mu ngi ni toog.
Jërëjëf.
Ndax bi ma jàkkaarloo moom dama daw.
Non, am na yeneen signature, woo say mbokk.
Waaw, di woo waa Thiès gi yëpp, di woo ko su mel ni président Habib Niang, maa ngi koy woowaat mu jàpp si combat bi. Bu ñu amee combat da si sonn. Ku su mel ni Aziz Seexuna, maa ngi koy woo si combat bi bu baax a baax. Ba Jibi international, maa ngi koy woo si combat bi. Bafu collection, maa ngi koy woo si combat bi. Ku su mel ni Pape Mori, borom iPhone yi, moom tamit jàpp na si combat bi. Lu ma soxla lu nekk moo ngi koy def. Maa ngi woo Pape Cheikh, borom marché central, borom dawalkatu jakarta yi. Lamine, man maay seul mbër bi nga xam ne damay am combat di ko joxe si koñ yi. Man sama open press du ma ko yemale jaxaw, dama koy tas bi waare jonkon laa ko may.
Ñoom ñooy waajal open press bi, ñoo ngi def lépp. Maa ngi woo Thiès gi yëpp, ñoom grand lay seen grand lay saw, borom la citadelle, maa ngi koy woo bu baax a baax a baax. Di woo borom Jakarta yi, borom watiir Youssou Ndour.
Naa ñëw ñu waxtaan, naa la fekk Thiès.
Yàlla na la Yàlla defal jàmm.
Naa la fekk Thiès, ñu gën a yaatal incha Allahu rabbi. Kan nga fàtte?
Maa ngi nuyu sëñ Moussa Diop, inspecteur des domaines bu Dakar. Di woo Iba Mar Jongo, xam nga nekk si côté aliment, di ko jàppale. Bi may ñëw rek nee na dinaa jàpp si combat bi bu baax. Jaxaaw dawoo sama yaram. Maa la dàq bëri 10 fois.
Dinaa ñëw incha Allah fekk la Tëngéej, ñu waxtaana ko incha Allahu rabbi. Père Thiam, kaay fàttali.